Bismillah. Ka doon laajte faali day ngoye ngi lañ bëggoon dégg day, loolu lañ dégg de. Mbàkke balay sa Walfadjri ne màggal gu mag yi le 2021 bi, ah, dama ne leen Touba gale wax nañu dëgg way politique yi te njajeem cérémonie officielle ba. Waaw, nga xam ne ministre Antoine Diome, ministre intérieur, moo fa toogaloon nguur ga, xalif général murid di Serigne Mountakha Mbacké jaare ko ci kàddoom gi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Waaw, nee na gouvernement bi organiser leen ay élection yu leer bu amul benn lëndëm lëndëm. Jëmu ju tedd ji daal dinay woon nag ëttu politique bi yëpp, muy waa nguur gi ak opposition bi. Waaw, ñu bañ a dugg nag ci wàllum fitna, lu dul jàmm daal jàmm ko gën, te élection yi tamit leer. Sud Quotidien ne élection locale yooyu, waaw, xalif général ba lam wote mooy jàmm rek, l'apaisement. Tribune yéene kaa ne Serigne Mountakha yëkkati na kon kaddu ga ci lu jëm ci wàllum élection locale ya, tojaange yi nga xam ne kon moom la ñu seetlu ci réseaux sociaux yi lée. Waaw, surtout Serigne Touba bi ne gis nga élection yii di dikk nii jege lool, ah, ñëpp xam nañ ne élection yu am solo la ci Sénégalais yii. Looloo tax nag may sàkku naan na mbir mi leer te na ànd ak jàmm ak salaam. Enquête yéene kaay ne élection locale yi ak wàllum inondation yi, waaw, ndigal la jib na. Al Muntaxa yëkkati na kon ndigal la. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké nee na xalif général murit yi la muy sàkku ci président Macky Sall mooy mu gën a góorgóorlu ci projet yi la lam fi digge woon tam ci wàllum inondation yi na wàccoo ak moom rek. L'Observateur ne sëñ Muntaxa jàngale na de, jàngale na de, lii ay leçon la de. Critique yéene kaay, Réew mi quotidien ak L'As, waaw, nee nañ tojaange yi nga xam ne moom la ñu nimi ko ci wàllum réseaux sociaux yi, ah, élection yi di ñëw fitna que Serigne Mountakha xut ma na gaañe de, xut ma na gaañe de, xut ma na leen de, jàmm daal la wax. Direct News de maam ja Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, waaw, xeex wàllu fitna moo jiitu ta kanam. 50 atu yàlla ginnaaw Gandhi ak Martin Luther King yi nga xam ne kon dañoo mujj faatu ci xew-xew adduna bi, ab sénégalais jógee ci soufisme ñu te ko lu ne mu nangalu ndogalu borom bi. Dama ne la gis nga màggal Tuuba gi royukaay la ci àdduna wërngal këpp gi nag laa la wax, teraanga rek. L'Observateur ne Abdoulaye Sylla Ecotra, waaw, xoolal ma bërëbu Serigne Fallou bi lam fa def daanaka 2 milliards la ci defaraat, maa la ko wax. Évidence yéene kaay ne gis nga wàllum inondation yi, waaw, waa Touba day mere nañu waa ONAS lool lool lool. Direct News ne waa Orange kay la taalibey mere maar day taali. Waa Orange téléphone ñooñu moom dañoo raté seenu màggal gi laa la wax, réseau na leen rey dara kon baaxu fa. Gis nga budul woon ak yeneen opérateur téléphonique yi lambay ñaaw. Source aane tojaangee ci réseaux sociaux yi, waaw, fit nekk ci wàllum élection yi, ah, inondation yi nga xam ne kon dañoo dem Touba def fa kër bañ faa jógee, ba ci ñàkkub ndox mi nga xam ne moom la ñu nimmi ko ci màggal Touba gi. Waa Touba nee nañ loolee na dak basta, te màggal gii di ñëw nga xam ne ci nawet bi lay tombe, gouvernement bi war naa def kéemtalaay kàttanam jeexal travaux yi pour lii ñuy dund ci wàllum inondation ca Touba dootu fa amati laa la wax. Évidence yéene kaay ne en tout cas discours Antoine Diome, ministre intérieur, waaw, dafa mandargaal jege gi nga xam ne kon jege woon na ko Serigne Saliou Mbacké. Waaye bu dee am na kenn ku nekk ci opposition bi dund ab mbéte goo xam ne ba mu juddoo ba léegi mosu koo dund ci mbéte ci màggal gi, mooy président Ousmane Sonko mu sell mi, parce que Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko invité ngan ci màggal gi ci ay appartement am laa la wax. Surtout Serigne Touba bi teral Ousmane Sonko ci ay bernde benn ñaar ci ay xasida ñett. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou waxaat lam doon wax ne Ousmane Sonko mi la dama koo jàppee comme sama doom. Tribune yéene kaa ne moo taxit sondage ba de Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky. Aha, waaw, benn sondage boo xam ne 7 info ñoo ko def, dama ne la Macky Sall moo jiitu, Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky, te Macky 3 points dong la ko rawee de. Bougane Gueye Dany moo jël troisième, Khalifa Sall ñëw, Karim Wade doog a dikk. Waaye gis nga président Idrissa Seck, waaw, dama ne la mooy personnalité politique bi gën a impopulaire ar d'Italie, la ilaha illallah. Dama ne la ñaar ñi gën a détesté, gën leen a cépp ci auto politique bi, Idrissa Seck da cee bokk laa la wax. La ilaha illallah, ku moytuwul Macky baax na. Macky Sall moomee ak passeport diplomatique yo, réew mi quotidien ne gis nga trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, ministère affaires étrangères bu France day ma ngi cay ubbi nag ab l'enquête. Tribune yéene kaay ne non, France ci boppam moo cay ubbi enquête laa la wax. Walfadjri ne passeport diplomatique yi lée, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne gis nga coowal trafic passeport diplomatique yi lée, waaw, 31 ci ay faux mariage yoo xam ni kon dañu koo màggal takk ci ay sëy, la ilaha illallah, 31 ci ay sëy yoo xam ni ay faux mariage la boo tënkee lépp de ci ay kayit, waaw, 34 ci ay copie passeport diplomatique gu Mamadou Sall, Boubacar Biaye ak Sadio Dansokho say député yi lée. Alaaji Jaaji Condé, ah, xam nga lan la wax takk der ya, nee na leen ba may xam Mamadou Sall mi de jàngalekat la woon booy benn ñaar. Te gis nga Mamadou Sall, Boubacar Biaye, ah, dañ doon ñëw ci man ne ma nañ dem ca ministère affaires étrangères ànd ak ñii ñu tuddee seeni jabar ak seeni doom. Sadio Dansokho ba ma koy xam Yàgg na mu naan ma nañ dem ma déposé ji ay visa Schengen. Yéene kaa gi ne gis nga Eswage mi ñuy wax ne benn ci ay jabaru Mamadou Sall la. Waaw, ndekete góor la. Ilaha illallah. Aju ma ne la, aju ma ne la, ma ne la góor la. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne mais nag dootul yàggati de pour ñu lalli seeni malaanu kii naa ngi laa la wax ñoom député yi lée. Mais gis nga Papa Diop boo ko gis-gis, mais moom it dañ koo war a déglu. Aliou Sow, ancien ministre ci L'Observateur, waaw, ne man kay li may laajte mooy bataaral gi nga xam ni kon moom la ministre affaires étrangères ak ministre de la justice bi nekke bi mbir mi amee ba léegi nii. Moustapha Niass nag ak président Macky Sall la may xaar ca ñoom nekkul ay wax, nekkul ay communiqué, waaye ay comportement, ay acte yuy wane ne def lu ne wéngi te dara du la ca fekk. Loolee du fi am wàllum impunité, maa la ko wax. Pape Mao Diouf, Benno Bokk Yaakaar, ci Sud Quotidien, waaw, ne man de li ma jaaxal mooy képp koo xam ne am nga ci ay jafe-jafe rek ak justice nga bëgg caa dugal président Macky Sall. Thierno Bocoum day, waaw, day yóbbu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ca kanamu tribunal ba parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ah dane Thierno Bocoum daa laal 200 millions. La ilaha illallah. Réew mi quotidien ne gis nga Fouta Tampi joojee ak Fatoumata Ndiaye xaw ma Fouta Tampani ah waaye convocation yaa ngi mel ni tulleeg male laa la wax, parce que Baye Niass mi nga xam ni ca Fouta Tampi la bokk, waaw, Fatoumata Ndiaye doo yóbbu ca yoon de, ndax Baye Niass mi daa tuumal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, waaw, ne ndaw si ndekete daa laal ñaari oto ñu jox ko xaalis ak kër. Allahu akbar. Mu jóge ca Fouta Tampi dem ca Fouta Tampani wala Fouta wel. Le Quotidien ne kaa ne 19 at ginnaaw ba batalo Joola suuxee, maître Sidiki Kaba, waaw, daal dina génne waa doléance yi laa la wax, te ña ngay waaje jëm na ci benn loi ngir jël bésu lumb di ko fàttalikoo kon batalo Joola boobee. Sur Quotidien ne 19 at ginnaaw suux batalo Joola, waaw, ñi ngi ci diggante fàttaliku, ñaxtu, yëglu. Ca jamono jooje Réew mi Quotidien nee na Macky Sall day ca la jógee Amérique nag ne saax daal di dugg siwaat kon ci Ndakaaru Njaay jël Jóob jaar ci aéroport militaire bu Yoff bi lée. Ca lam wax bokk na ca terroriste yi continuer rey jàmm ji ci Sahel gi lée wax na de. Macky Sall de ak lu mu wax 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 te waxul ci pétrole bi, wax ja des na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, troisième mandat dañ ko fi tere, te passeport diplomatique yi ak faux billets yi lée jarta fàtte rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Bismillah. Sénégal day ah lim nekk ni lay doy na waar lool. Le Témoin yéene kaa ne doomu aadama yi nga xam ne kon dañ leen rey ci ay reyn yu doy waar, wàllum wuyu di mbirum délinquance goo xam ne nag yegg na foo xam ne kenn xamul lan la. Gis nga 10 sénégalais yoo jël day juróom-ñaar yëpp dañoo d'accord ci peine de mort, ku rey nañ la rey. Barke Rasulullah, ah maa la ko wax. Enquête la woo xam ne Afrobaromètre moo ko def de, li gën a bari ci sénégalais yi daal nee nañ léegi ku rey nañ la rey rek. Yéene kaa gi ne waaye gis nga xale yi nga xam ne nag amuñu liggéey, ah li yokk ñàkkum kaaraange googe loolu la. L'Observateur ne maa leen di defal enquête nag ci njaayum drogue ak yooyee te Afrobaromètre gi ne ko, waaw, Ndakaaru njaay jël joob li fi xew kon doy na waar lool. Laaste gis nga ñàkkum kaaraange googe, waaw, 100 boo jël ci sénégalais 63 yëpp ci ñàkk rek tiis kon la nu ne. Tribune yéene kaa ne xoolal màggal Tuubaa gi lée, waaw, lu tolloo 1179, 1179 personnes yoo xam ne day teg nañ leen loxo. Waaw, sursaane màggal googe accident yi ak bakkani rot yi ci kaw tali bi, waaw, Illa Touba ji la zéro mort, amul benn doomu aadama boo xam ne kon daal di ne dee ci Illa Touba ba. Dispositif wala Direct News de bu ñu sukkandikoo ci Moubarak Lo économiste, waaw, màggal Touba gi day juróom-ñaari ngënee la ci am. Dëgg la, wàllu diine jàng ca, wàllu njàng meeg njàngale mi éducation, wàllu cosaan ak aada culture, wàllum koom-koom dundu ak askan wi la social, wàllum mbégte ma, wàllum infrastructure, ba ci wàllum diplomatie. Suñu diplomatie boobee yàqu na de maar di tali. Dama ne la diplomatie Sénégal bi de taxal nañ ko ay neefere de, tax na de. Te la ko indi nag mooy wàllum passeport diplomatique yàq. La ilaha illallah. Critique yéene kaay ne waaye passeport yi le ñoo feeñ wàllum tappale ci ay papier administratif. Dama ne la trafic passeport diplomatique yi, dama ne la ñoo feeñ laa la wax. Ah waaw, dama ne la administration bi yëpp daanaka amul foo xam ni kon amul trafic laa la wax. Tàmbaleel ca extrait de naissance ba ca autorisation suul néew, demal ma ci wàllum carburant bi, mais amul fa amul tappale. Doowal trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, te ñu tudd ca nag ay député yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar, Mamadou Sall ak Boubacar Biaye. Waaw, mbir ma jël na nag beneen tournure de, jël na geneen coow, parce que Mame Matar Gueye Jamra ak waa Mbañ Gàcce ah la ñuy sàkku ca procureur de la République Serigne Bassirou Gueye mooy mu soto séjour daa war a jóg te kenn du ko laa la wax. Ah waaw, parce que mbir ma nag ma nga commencé ëpp mariage yoo xam ne yu foo la déet waay, ñaar ñoo xam ne ko dañoo bokk ay sexe di ñaari góor ñu ne ñoo doon sëy tappale. Article 319 code pénal bi lée di ko tere. Waaw, gis nga assemblée bi lée musiba mbaaba kumba, législature scandaleuse, trafic passeport diplomatique, waaw, wàllum faux billet, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ci am, wàllum xeex. Waaye sa bokkul ma assemblée bi lée non 13e législature bi dama ne la mosu fee am laa la wax.
Ci bon waaw, yow ca jamono joo xam ni kon ña nga ca coowal Bouga Seli, Seydina Fall Bouga Seli ak phobie yi. Waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey, daanaka moom la ñuy gis ni lée ci lalli malaanu kiiraangewu député yi nga xam ni kon dañ leen a tudd. Laa lay wax ni Mamadou Lamine Diallo tekki nee na wormawu Sénégal moo xawee ku te moo yàqu ci coowal passeport diplomatique yi. Boubacar Seye, Horizon sans frontières, nee na xam nga buñ demee ba lu mel ni ñu tudd ci ay député day mbir ma nag doy na waar. Te gis nga trafic passeport diplomatique yi dana yàq ay deru sénégalais, ay honnête citoyen ci dëkku nasaraan yooyee. 24 heures yéene kaay ne noo nguur gi sës na, nguur ga sës na ci coowal passeport yi. Dama ne la ministre de la justice ak procureur am dañoo war a gaaw yëngu. Mamadou Lamine Diallo ne Macky Sall tam daa war a gaaw yëngu. Professeur Babacar Samb nee na député yi nga xam ne ñoom leen ci tudd nii, bu ñu tekkiwulee seen ndomba tànk, waaw, mais na assemblée gaaw jël décision lalli seen malaanu kirange laa la wax. Tribune yéene kaay ne Mamadou Lamine Diallo wax na de, njiital tekki ne mais Macky Sall fii leen nangu woon ay oto wu kilifa diine, ne leen ay citoyen ordinaire lañu, waaye ak passeport yi Macky Sall mi doon wax ne day sellal xawma assainir, xam nga ne lajj na de, lajj na de. Réew mi quotidien ne Fouta Tampi ak plainte Mamadou Lamine Massaly. Waaw, benn militant Ousmane Sonko de, Ousmane Diagne, waaw, ña ngi ko garde à vue. Baye Niass Fouta Tampi bàyyi nañ ko mu ñibbi, waaye alxamis bi la lañ ko convoqué waat. Vox Populi ne plainte wu Mamadou Lamine Massaly ba day njiital mafia kàcc kàcc moom Ousmane Diagne, waaw, démb ba léegi moom ko téye te boo sàgganee nag nañ ko defee rek tey maar di taali. Looloo tax ba mafia kàcc kàcc googe waa Pastef Y'en a marre nee nañu ne ñëpp ñëw kon tey ci la ci suba gi kon ca tribunal ngir ñu bàyyi Ousmane Diagne. Activiste yi seen mbir mi miti na de lool. 24 heures yéene kaay ne APR day rey ay militant am rek di dimbali ñu mel ni ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Militant APR yi day nee nañ ñi fi nekkoon bi dara nekkul dara, sonn ci Macky Sall, mësuñu koo xas, duñu saaga, duñ ko toroxal, ñooñee daal la ñuy toroxal ci biir APR. Waaye ñi nga xam ne dañuy xas Macky ak di ko toroxal ak di ko wax lu nekk la ñuy neexal tey ci lee comme Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Yewwi Askan Wi day Géejawaay mojji bu ñu sukkandikoo ci Direct News, Évidence ak Critique yéene kaay, waaw, nee nañ Alaaji Malick Gakou ak ñama àndal ca Géejawaay googe, waaye Yewwi Askan wa, waaw, installé nañu seen coordination départementale ba démb samedi 2 octobre bi lée danañu monter commune yo àllarba 6 fan ci weer wi lée woo nañu ñëpp ca la ñuy installé nag structure yëpp. Walf Fadjri ne Serigne Mansour Sy Djamil day dëggal na ne ma nga ca Yewwi Askan wa ca Paris la ko xamle kon Bamba Fall ak Khalifa Sall ca jamono jooje. Walf Fadjri nee na Benno Bokk Yaakaar day sondage yi fa am, waaye Thierno Alassane Sall yekk na lu mel ni xeme Idrissa Seck Talla Sylla. Dem naa ca làmb ja, suñu làmb ne Balla Gaye da dana dajawaat na de ak Bombardier le 28 novembre bi di dikk la, waaye ndaw combat bu rëy. Combat bi de ak lu mu rëy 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 du gën a rëy coowal pétrole bi de, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a alaaji tëjal simila. Ana ñu doon wax naan dundu ga wàññeeku na? Walf Fadjri ne weeru yàlla day ginnaaw ba gouvernement ba waxee ne dundu ga wàññeeku na, waaw, dara furaas daal di xideen laa la wax. Dama ne la borom kër ya fa ñu nekkoon foofee la ñu nekk ba léegi ni la tey la mbir mi gën a dëgër miti lool, dara wàññeeku laa la wax, xanaa bu dul suukar sa. Waaw, yéene kaa gi ne dama ne la njëg ya wàññeeku wu ñu. 24 heures yéene kaa ne gis nga kaw la gee, waaw, lu tolloo 69 ci ay commerçant yoo xam ne kon dañ leen a jàpp parce que nag nangu ñoo wàññi kon dundu ga. 24 heures yéene kaa ne waaye moom Macky Sall mi lé ma ngay yëngal gouvernement ngam ba nag secoué na leen de démb ca conseil des ministres. Ci lu jëm nag ci wàllum liggéey la, wàllum pont Marsassoum Gueye, Macky Sall nee na na gaaw ak bu jee ak anu laay ak talik Senoba bi ñoo na defaraatu pont wu Tomboor Émile Badiane Bayla ak Jululu. Te jamono jooje nguuru Macky Sall gi lu ne gis nañ ko fi laa la wax. Ci lu jëm nag ci wàllum tappale, Libération yi rek kaa ne te gis nga wàllum tappale yooye, waaw, punkal yi ci boppam kon ñoom ñoo koy def laa la wax, ay punkal, ay kilifa, la saga des faussaires à col blanc. Dama ne la wàllum certificat de nationalité tappale, procès fictif yi ne allahu akbar, ba ci passeport diplomatique ya. Yéen a ngi fàttali ko kon procès fictif bi nga xam ne moom la ñu génnee Abdou Fall mi ñu tëjoon ngir viol la mineur, waaw, daal di wàññi tam daanam nga. Amadou Lamine Diagne nag nga xam ne dañ ne moo doon luxus, bàyyi na turam na ca bureau procureur général balay cour d'appel bu Ndakaaru. Waa xanaa da ngeen a fàtte coowal Abdoulaye Agne 2019, archiviste service des affaires civiles et du sceaux nga xam ne moo doon réparé nationalité ya. Allahu akbar, réseau bi doon jaay nationalité sénégalaise yi ñoo ko jaay syrien Ahmad de Alonsi nga xam ne février lañ ko daaneel ngir wàllum activité terroriste. Allahu akbar. Tribune yéene kaa ne dama ne passeport diplomatique yi lée maa leen ciy wax tey lu doy waar. Ay jeune mara, ay mbele-mbele, ay ñuy tukki, candidat à l'immigration, am na ñoo xam ne sax seeni gel lañ ko jox.
Laa la wax, yaa jum wala maa jum? Maa la wax lii. Yéene kaa gi ne coowal passeport diplomatique yi nga xam ne ay député lañ ci jam kon baalaamu tuuma. Saay bu ñu xëyee, askan wi nekk ci biir réew mi la ak ci bitim réew diggante mer, mbir maa ngi gën a rëy di scandale bi. Waaw, te scandale bi daf ñuy fàttali kon coowal passeport diplomatique yu Congo Brazzaville ya 2017 la woon. Ah, te loolee sax nag ay député yu ësle comme ça indi wuñ ko de, déedéet. Yéene kaa gi ne xoolal leen ma coowal Kilifa ak Simon. Te gis nga ñooñee day mbirum visa la ñuy laam-laamee, une affaire présumée d'escroquerie au visa. Waaw, présumé, ñu jël leen ne leen ciix dugal leen ci biir kaso bi laa la wax. Waaye te ñii moom ay député yuñ jàpp kon loxo ci poos ci coowal passeport diplomatique yi lée pièces yaa ngi ca enquêteur ya, te député yaa ngi nii di ndaataata lax di doxi seeni soxla laa la wax. Mennum Alaaji Jaaji Konde kese lañ ci tëjagum ci kaso bi. Xam nga ne lii xel tey na de lool lool lool. Tribune yéene kaa ne waaye xoolal leen ma dossier Ousmane Sonko, xoolal leen ma dossier Barthélémy Dias, xoolal leen ma dossier Khalifa Ababacar Sall ak na ca Assemblée nationale ba taxawee laal li malaanu kirange yóbbu leen fa maxana nekkee benn. Waaye député yi ñoom mbir mi daal xam naa ni yéex na. Critique yéene kaa ne waaye yéex googee jeex na. Waaw, dama ne la waa ji wageeg Sall seeni mbir jeex na, parce que gaañaa nga ca procédure d'urgence ci Assemblée nationale ngir lalli seenu malaanu kiiraange laa la wax. Xam nga opération bi nga xam ne moom nguur gi yëkkati woon indi ci dossier Seydina Fall Bougazelli mi naan waaw, boo leen gisee mu am liberté provisoire ñeng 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 patiti patata parce que justice bi Bougazelli lii ak lii loolee yeyul nit ñi. Waaw, looloo tax nag ba Assemblée nationale day ci député yi dana ca jóg de. Yéene kaay Pape Sarr bi ne te gis nga Moustapha Niass, waaw, bëggul jaaree ci buntu sarale bi de, déedéet, bëgg naa defar crédibilité darajaam. Moustapha Niass bëgg naa delloo Assemblée nationale cërëm. Laaste coowal passeport diplomatique yooye yëngooti na de, parce que Jaaji Konde am na beneen plainte boo xam ne dal na ci kawam laa la wax. Ab Guinéen la, 10 million la koy laaj. Allahu akbar ca Yàlla. 24 heures yéene kaa ne boo leen bëggee dégg-dëgg, waaw, Macky Sall ci boppam moo xamatul fi muy taxaw. Déet waay, ah kay. Libération yéene kaa ne Ousmane Diagne day mafia kàcc kàcc, waaw, bàyyi nañ ko mu ñibbi démb de, ginnaaw ba mu jàkkaarloog procureur ba pare. Moom Assane Diouf tamit day weeru Yàlla lañ ne lañ koy daan, waaye du ko tëdd sursis la. Maître Khoureychi Ba mooy seen avocat ñoom ñaar. Boo fi nekk loon lambaay ñaaw de, lambaay ngay ñaaw ca PDS. Source aané Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud, waaw, fekk na Yewwi Askan Wi laa la wax, mënul ne maa la wax lii lée, te loolee nag dana nekk luy miti lool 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 ci Parti démocratique sénégalais. Dama ne la Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud, ak dirigeant coalition bi nga xam ne Ousmane Sonko, Khalifa Sall ñoo ko jiite, juboo nañu de. Bara Gaye kay diggante ma PDS ci xeex la ñu jëmaat de. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga élection locale yi, waaw, retrouvailles juboo am na ca diggante Bamba Fall ak Khalifa Ababacar Sall. Wàllum réel politique la de, ñàkk pexe pexe la. Maire Médina daa bëgg a nekkaat maire, Khalifa Ababacar Sall daa bëgg a contrôler waat Ndakaaru Njaay jël joo, moo tax juboo nañu. Waaw, évidence yéene kaa ne Serge Malou, waaw, candidat la ca Sicap Liberté de APR, maa la ko wax. Serge Malou yamu ca, parce que nee na waxuñu président Macky Sall li am day ca Parcelles Assainies gay. Waaw, Karamba Soirée, responsable la Parcelles Assainies, ci Tribune yéene kaay nee na menn Maïmouna Siis xooxuma kese mooy yëngal base bi fii ci Parcelles Assainies. Walfadjri ne investiture Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, ñi nga xam ne dañoo transhumé day ñi ngi ci guddi gu bët setagul de, maa la ko wax. Xoolal Ndakaaru Njaay jël jóob, ñi nga xam ne ñoo bàyyi woon Taxawu Dakar daal di transhumé, aya bi mang sa la course, attention de, muy Moussa Sy, muy Alioune Ndoye, waaw, waa gars yi fan la ñuy mujjee? Xam demal ca diwaanu Ziguinchor gale, Abdoulaye Baldé fan lay mujjee? Xam demal ca diwaanu Podor, Aïssata Tall Sall fan lay mujjee? Xam terrassé na nga fa. Ca diwaanu Thiès gale, Idrissa Seck day moo defoon Talla Sylla maire, moo Talla fan lay mujjee? Xam Ourossogui, maître Moussa Bocar Thiam PS fan lay mujjee? Xam L'Observateur ne gis nga investiture Benno Bokk Yaakaar yi lée, kenn xamul fan ngay mujjee ci ñoom, suspense bu doy waar. Te xam nga lan moo ci doy waar? Nekkul ne da ngaa nekk ca base ba di yëngal gësëm, di mobiliser, di yëngal rek na yow la ñuy jiital de. Ah, maa la ko wax. Professeur Alioune Ndiaye, waaw, nee na Macky Sall am na ci ay gox yoo xam ne dina fa am problème de yu bari sax, parce que am na ñenn ñoo xam ne nit mënul fexe ba ñu bàyyi candidat mbaa dee. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne tamit dañuy fayu ku leen jiitalul ñu sanctionné Benno Bokk Yaakaar, jël seeni voix jox ko opposition ba. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne révision exceptionnelle bi ñu doon def ci élection locale yi, waaw, liste électorale yi day tey jële ci alxames ji lañ koy siiwal. Contentieux yaa nga ca wala nekkoo ca, jafe-jafe suba lay ubbeeku. Waa kër Thiendella Fall, direction générale des élections, lii la ñu dogal. Cheikh Oumar Sy, président GFC commune Gueule Tapée Fass Colobane, waaw, wax na de, nee na opposition bi amuñu benn intérêt di tasaaroo laa la wax. Waaw, la Cheikh Oumar Sy yemu ca, parce que surtout Alaaji Malick bi nee na li ñu amul droit nag mooy di diggee rek, parce que nag dañoo am population boo xam ne day ñi ngi dund ndool gu miti goo xam ne extrême pauvreté. Sur Quotidien coow yi nga xam ne moom moo fi amoon ci weeru mars 2021. Waaw, enquête ba moom mbaadu demul dikul daa dee. Mooy coowal Ousmane Sonko la. Waaw, mais enquête ba anamu? Maître Malick Sall mbëri la ko jiinoon. Aïssata Tall Sall ne am nañu lëndëm ñu ne ca biir. Sidiki Kaba ne commission nationale indépendante pour mu leer. Waa M2D ne li leer ba leer ne li fi xew nii duñ ko bàyyi mu jàll laa la wax. Mbir mi day leer, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci loru lay di victime yi. Direct News ne ndeysaan te boobu fekk na nag Léopold Sédar Senghor doon wax naan Dakar sera comme Paris. Yaakaaram nga tas na, lam doon gént fàtte nañ. Waaye ñi soxla ndimbal tamit day mooy yenn soxna yi. Ubbil L'Observateur yéene kaay gi nañu mais neexul ba neexul de, mais am na jigéen ñu am fit de. Benn jigéen ñaari jëkkër bigami te daa xew kat maa di taali. Waaye ñee am fit. Waaye soxna yooyu de ak lu ñu am fit am fit am fit am fit am fit am fit am fit, du ñu ëpp fit mukk ñi naan suñu pétrole bi le. Waaye nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Bismillah. Waaye accident yi ci tali bi de duñ ci wax, doy na waar. Termine yéene kaa ne accident wu gaal ak oto. Waaw, dama ne la ay bakkan rotati na de. Lu ëpp nag 50 ci ay doomu aadama am ci kon ay gaañu gaañu, ñu daal di leen for. Juróom ñoo xam ne kon ñoo bokk benn famille ñoo daal di dee ca Gosaas. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la ca jaww ba gële am na benn oto sept place daa rey benn directeur école. Allahu akbar. Ñaari xale yu jigéen yoo xam ne kon nañoo dee ci am gaal gu suux. Bii seeg Njaga Njaay yaa ngi continuer def kon ay giraawaali yoo xam ne duñ xalaat, duñ sóoraale te duñ moytu laa la wax. Source aane juróom-ñeenti keesu néew taxawaat na ne le. Libération yéene kaay ne juróom ñoo xam ne ñoo bokk benn famille ñoo dee ci l'accident. L'Observateur ne Cheikh Niass tam dee na. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ay waay jëlee kii moom dundam gi jeexee ca kaso bee doy na waar. Te lépp dee ngi dooree rek ca contrôle police. Waaw, ba daal di teeree ji kon ci turwàllu morgue hôpital Aristide Le Dantec. Ilaha illallah. Ay waay yaay jaaram caam jooy na bay bëgg a dee, ndaxte yaay booy nee na teg loxo bi nga xam ne kon nañ koo teg loxo sama doom ji lee Cheikh Niass dañ ma koo nëbb. Yéen kaay groupe Futurs Médias gi ne moom Cheikh Niass, waaw, Gambie la juddoo. Coup d'état ku koy Samba Sagna ba day moo fa jëlee seenu njaboot ñu jéggi frontière. Waaye frontière u Sénégal ak Mali gi doy na waar, ndax Le Quotidien yéen kaay nee na lu tolloog 22 ci ay camionneur sénégalais, waaw, dañ leen a joor ay balu fetal, arme lourde ba maar di tali laa la wax. La ilaha illallah. Te gis nga frontière yoo yee, Direct News nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum tourisme bi day nee nañ lañ leen ko ubbi waat. Te ca jamono jooje la Soleil yéene kaay nee na nasaraan yi day nee ma cabinet Bloomfield, waaw, ñi ngi xam le ne koom-koomu Sénégal gi la nice good fine de. Ministre koom googe di Abdoulaye Daouda Diallo ci la yéene kaay, waaw, moo ko daal di dëggal ne Sénégal toogaale na ko ñi ngi xaalis liquide te lu ñu daaneel yombul. Critique yéene kaay ne Abdoulaye Daouda Diallo day, waaw, daal di nay dëggal ne Sénégal maanaam nekkul màggat mu feebar bay doxee ab yat laa la wax. Koom gi kay nice good fine. Ca jamono joojee nga xam ne na nguuru Macky Sall gaa ngi ngand ngandaloo yoroon gu baax. Waaw, Libération yéene kaay nee na nañu dem ca Agence de construction des bâtiments et édifices publics. Waaw, c'est la Bambola ndaataata la ku ndaa naat ak noos. Xoolal directeur général ba di Amady Dieng, jotul sax ndigalu conseil de surveillance ba te cadre jox leen ay indemnité individuelle ak indemnité mensuelle, ay ndàmpaay la 800 000, 800 000, 800 000. Eh way Samba, dama ne le représentant du contrôle financier et le conseil de surveillance ba ña nga mera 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 mer ba maar di taali laa la wax. Évidence yéene kaay ne kër googee Amady Dieng jiite kay, waaw, dama ne la suux na de wala ci suux la jëm. Ndaa daata la ku ndaa ndaa noos. 24 heures yéene kaay ne de yow koy xoolal ma passeport diplomatique yi lée nees def nag ba bësal Macky Sall. Waaw, waa ONG Jamra ak waa Mbañ Gàcce nee nañ président Macky Sall dafa war a signé daar daar ab décret anticipé ngir dakkal kon passeport diplomatique yi lée ngir mën a tas dil yi nga xam ne ñu ngi waaj a ñëw ay dil la. Waaw, te gis nga nag réew am na foo xam ne bu fa tolloo da ngay football lépp ñu commencé waat à zéro laa la wax, parce que nag tojaange yi nga xam ne kon moom la député yi la def nii lée moo feeñ rek de, lii nii moo feeñ de. Giraawaaleeg penalty yi am na yu gën a garaaw mar di tali. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne te yow xoolal ma coow lu bari li nga xam ne moo am ci passeport diplomatique yi lée. Waaw, teewul député yi nga xam ne ñoom lañ ci tuubal nii ña ngay ndaataatalax di gundaa ndaat di doxi seen soxla laa la wax. Eh way Samba, gouvernement bi ne batt pataaral te moo ne président Macky Sall day moo ne woon fii loi bi ñëpp la fi nekkal laa la wax. Macky Sall moo ne woon def lu ne weng te dara du la ca fekk, loolee xewi na. Waaye gis nga déclaration yooyee ak li am yàlla ak yàlla. Waa nguur gi nag ñoom dañoo yor seeni stratégie yoo xam ne moom la ñuy teg ngir bu nit bokkee ca ñoom def ab giraawaali danañu def seen kéem tolluwaay kattan pour doo wuy ji ali malaanu kiiraangeewu député bi lee sant Sall ak député bi lee sant Biaye. Waaw, waa M2D ñi ngi ërtal président Macky Sall laa la wax.
Maa la ko wax. Cheikh Tidiane Dièye ak ña mu àndal, waaw, ne xoolal leen ma rek Macky Sall, gouvernement ngam bi la ni ñu jëlee ëtt politique bi daal di koy soppi, laa lay wax ni terroriser nit ña, ku ne saxaat caabi féetale ginnaaw. Te pourtant gis nga ca jamono joojee, waaw, nguurum nañ fi wàllum faux billet, trafic passeport diplomatique, sàcc alalu askan wi, détournement de deniers publics, falsifié décret présidentiel. Te ñooñee ñëpp gars yi musuñ leen a woo, laa la wax. Sud Quotidien élection locale 2022 yi day ubbi nañ nag période contentieuse ya tey ji ci àjjuma ji. Waaw, ñaxtu yi kay daar daar, contestation fast track. Yewwi Askan Wi day amati nañ 11 ci ay membre yu bees. Khalifa Sall daal ma ngay yaatal na kon ëtëm ba basami. Waaw, te xam nga Yewwi Askan Wi gën a gàtt matoon nañu 20, laa la wax. Dëgg la. Déthié Fall, waaw, nee na am na yeneen cérémonie de signature yoo xam ne danañu ko organiser ci semaine yi di ñëw, parce que ñeneen ñu bees danañu ñëwaat. Habib Sy ne il faut ñu réussir test élection locale yi ak député 2022. Moïse Rampino bu Parti démocratique sénégalais ci évidence sénégalais, waaw, nee na gis nga Bara Gaye, à l'image de maître Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ci boppam moom moo ne Parti démocratique sénégalais day képp ku mu mën a àndal ngir ngaje jëlee fi nguuru Macky Sall gi lé, àndal ak moom. Waaw, looloo tax ba Bara Gaye tamit dem ca Yewwi Askan Wi. Pourtant 2014 day Aïssata Tall Sall, Racine Kane la doon xëccoo, te pourtant socialiste la. Lan moo tax ba Abdoulaye Wade dem ba Podor daal di koy jàppale ngir gagné Macky? Man Moïse Rampino d'accord naa ci li Bara Gaye def, dem ànd ak waa Yewwi Askan Wi, laa la wax. Ñaar, Macky Sall xam loolu moo tax mu yóbbu Amadou Hott mi nga xam ne moo ëpp xaalis Sénégal, laa lay wax, ca Yëmbal Sud googe. Kon normal na Bara Gaye dem ànd ak waa Pastef ak waa PUR, ñoo fa ëpp doole ci élection présidentielle yi passé. Moïse Rampino ne mais ay ACT Abdoul Mbaye, ay AJPADS, ay Bokk Gis-Gis, ñooñee dañoo am sax 10 nit. Bàyyi leen Bara Gaye, li mu def noonu la, nañ gañe Macky rek, loolu la Abdoulaye Wade wax. Termine yéene kaay ne gis nga élection locale yi banlieue ba, waaw, guerre ba dana miti de, dana am de, maa la ko wax, parce que socialiste yi seen bopp, waa PS nee nañ mairie bu Pikine la ñu bëgg. La ilaha illallah. Dans la cour des célébrités la L'Observateur wax. Waaw, snapper yi la de, léegi des snap moo xew. Waaye benn publicité rek 300 000, aw 2 millions de vues di doy, maa la ko wax. Ñaaxarañ loo Mamadou Camara alias Boucher Ketchup, kookoo xew. Xanaa da ngaa fàtte digi waaye Cheikh Baye Diallo alias Baye Niass na El Capo source aane màggal Tuubaay gi day ak xumbaay ak rumbaay njabootug Askia Touré gi boo sàgg na yet wi dal seen kaw de, parce que Serigne Modou Ngabou, waaw, nee na il faut ñu xam nag mbir moo mais fan la xewee ak lu fa xew, ndax xëy na vidéo yi wanewul lépp. Bu boobaa nag la ñuy doog a yëgal jëmm ju tedd ci xalif général ba liggéeyu Safinatul Amaan Askia Touré ak jabaram ji la Ngoy Fall. Waaw, te lañ leen di wax nag lañ leen di wax. Dem naa ca lamb ja ginnaaw nag ba ñu toogee 3 weer, lamb ja tey ji ci àjjuma ji lay dooraate. Waa Modou Lo, est-ce que dana continuer nekk roi des arènes digganteem ak Ama la? Balla Gaye 2 ndax dana jël revanche am ci kaw Bombardier? Waaye Guy gi, est-ce que dana daaneel Reug Reug kon defetam mu njëkk? L'Observateur ne gis nga dundu gi, njëgal dundu gi la, waaw, nguur gi day boo sàgganee dana jàkkaarloo nag ak courant bi dana yokk, gaz bi dana yokk, njëgu carburant bi, essence dana yokk, maar di tali. Waaw, parce que bërigo pétrole bi nga xam ne kon dafa jóg ci kaw hydrocarbures yi, est-ce que dundu gi du yokk cay pétrole ba? Waaye njëgal pétrole ba dee ak lu mu yokk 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 yokk, te Macky Sall ak rakam ji lay di Alioune Sall waxul ci suñu pétrole bi le, dara du fi réglé wu. Waaye nag nañ xam ne suul gaz du ko tere xañ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.